Xam naa Khelcom communication bi, man li nga doon wax ci mbiri transport bi, nga xam nga man sax du ma transporteur, waaye lu amal njariñ nit ñi rek moo ma ci ñor. Comme noonu ma la ko waxee woon ci ginnaaw, mooy ku ne am nga ci mbokk. Maanaam jëmmi réewum Sénégal gii ci boppam mooy réew mu néew doole. Daanaka ñëpp ay bàyyi góorgóorlu lañ, ndax transporteurs yi ñoom mën nañoo jàpp ci dara lu kii lu seen wata yi mën naa am boole nañ ca leneen, waaye diggante chauffeur si client yi dafay loo xam ne ginnaaw dañoo lënkaloog ministère bi itam di nekk ndawul président bi. Lépp Sénégal, muy transport bi muy leneen, lu ne këtt ni jonn nga daal koy faj moom, li muy jur dafa li muy jur jàmm darul bari. Accident yi ci am yëpp dégg nañ ko, mbaa dégg nañ ci lu bari. Kon dafay mel ni joxe décret ni nañ moytu nangam ak nangam ak nangam fee 3 fan, na ñëpp bàyyi porte bagage, nañ bàyyi versa, nañ bàyyi nangam fee 3 fan, def ubbi nag waxtaan. Loolu moom baax na, waaye daal di koy appliquer 100% fi saasi. Te mën naa am sax yow ni nit ñuy dundee am na ci loo xam ne sa kumpa, ndax yow bu dee yoroo wata bu bon, amoo mbokk mu yor wata bu bon, dëkkoo ci kaw gi, man li nit ñuy dund mën naa dund sa kumpa. Mën nga koo dégg nii sax, waaye do ñàkk gaa dund day tax lu bari ump la ca. Waaye ku xam ni Sénégal mel, da nga xam ne ak man amu fi, da nga xam ne ak man amu fi. Ndax wata boo xam ni daanaka bu yebee normal, lam war a verse du ko man, lam war a am ci ay maccaat, nga xam ne fo bu waree añee ci àll bi, wala mu dund passion, wala mu naan kafe ngoon, wala mu bëgg a jënd garab yum naan aspirine ak yooyu, ci xeeti ay kii dong la koy am, ay client bu wàcc moroom ma yéeg wala versa wala dara ci bagage. Loolu bu ñu ko daggee wàcc, dana metti ci chauffeur bi gaa, waaye day mettiwaat nag ci client yi. Ndax fi mu ne Sénégal li ci nekk ci marché yi luuma, diggante Mbos, Mbar, Ñibi, Panel, Gosaas, Pekes, Cilmaxa, Sagata, maanaam marché luuma yi ci Sénégal, jàpp naa ni département bu ne lu mu gàtt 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 am nga ci juróom-ñetti marché luuma. Loolu boo ko pilisan day bari loolu. Gis nga nag marché luuma yooyu, maanaam bagage yu baree baree bari la ñuy sëf di tourner. Boo jógee Gosaas tey, dàkk talaata yi njënnee, jóge fa dàkk alxames yi ñiibi, jóge fa dàkk altine yi Mbar. Waa wet gee def ko, waa Bambey def ko, waa Kébémer def ko. Léegi nag marchandise yooyu, bu ñu wutul yoon wuñ mën a jaar ba man di dem ci porte bagage yi, li ci dëkk mooy client yi moom dootu añ, dootu reer, ndax loola ci lay dàq dara. Maanaam loolu muy sëf nii ci lay dàq dara, am ci lu mu àggalee ab pant, am ci lu mu réparé ab drop, am ci lu mu réparé saakub ceeb. Nga xam ne wata bi moom, chauffeur bi wata bi daw ci lay am dara, waaye client bi itam marchandise moom mu yor di topp luuma yi ci lay am dara. Léegi nag loolu nii boo ko xoolee ci réew yu am doole yee xam ne ñoom amuñu soxla ci ay yor bagage, nga xam ne ngeen jaare yi lañu yor as caag lay doon loo xam ne ab carnet kii ne xam nga da ngay daal di nuróole yar yu bokkut. Te loolu day indiwaat crise bu méttee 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 méttee, ndax technologie bi li mu yàq, li mu wàññi ci liggéeyu nit ñi dafa bari. Ndax fi ne transport bi noonu mu amee crise ba nga di ko dégg ne la saret yi mel, daanaka nu wata yi toll rek saret yi toll na ni. Léegi nag day mel ni bu ñu fexee woon ba kiy yor wata bi mat a yor wata, ñu yar koy yar bu rafet, yar bu lislaam, ba mu xam lu mat a bañ ak lu mat a def, xam lan mooy responsabilité, jikko yu sew yëpp ñu dindi ko, ger muy xiyaana yëpp ñu bàyyee ko, di négocier nag, maanaam li wax toléré di négocier, maanaam kii ñu woon ko ne ko kat lii nga def dañ koy tere, waaye nag may nañ la nga réparé ko di ko doxee nii. Ndax fi ni marché watay luuma yi, watay kii orel yi, maanaam jógee Mbàkke dem Mbul, jógee Mbàkke dem Njàppandal, jógee Touba dem Colobane Gossas, jógee Mbàkke dem Xayra Jaaga, jógee Mbàkke dem Sam Yebal. Orel yooyu fi mu ne ci yoonu suuf dong la ñuy jaar. Da ngay añ 3 heures yéeg.
Kee yoru ginaar, kee yor genn wàllu saako pepp, kee yor genn wàllu saako ceeb, kee yor juróom-ñetti doji ràkkal, kee yoru bëy. Te ñooñu loo leen def? Mënuñoo ñàkk a dem di. Te koo ci gis li tax ñu doon orel, orel mooy koo xam ne da nga xëyee ci dëkk ba ñëw ci dëkki taax yi, laqar ci dara gontaat. Yooyu nag day loo xam ne boo ko appliqué 100 % day diis, nit ñi bañ la, waaye du mën a wéy. Syndicat yi itam ñu fexe ba ànd ak gouvernement bi ci ab yar ak i teggin. Li ñuy laaj ñu di ko laaj ci ay teggin akub yar, di ko wane it ci seetu bu mel ni bii ma wax. Ministère bi it xam ni mënut a gouverner ñëpp Mali, mënut a gouverner Nouakchott, mënut a gouverner Abidjan. Sénégal gii rek la mën a gouverner, lii la am. Mu xam ni kenn ku ne bu amoon la mu bëgg ci ay terrasse lay yewoo di joxe dépasse bi mu bëgg. Ñàkk gam ko ñàkk man nag moo ko yóbbee ay njogaan. Mu xam ne kon ñu njogaan rek la yor. Loolu nag moo am ci napp gi, moo am ci transport bi, waaye fii ne moo am ci yeneen secteur yëpp. Waaw, moo am ci yeneen secteur yëpp. Kenn ko am capitalu boo soxlaa dem génne xaalis dem marché daanaka amut ci Sénégal. Léegi nag ginnaaw daanaka da ngay laqar ci nga xam ne yow boo xëyut, chauffeur bi yow leer na ne bu xëyut du wers, du añ. Client bi muy yëpp, client bi doxiwut ay soxla, day laqar ci yi. Fi mu ne ñiy dox ay soxla ñu néew la. Koo gis muy dox rek daanaka day dem hôpital faju ji, dugg ci war gaynde yi, wala muy jëli randiw delsi. Ñi gis ñëpp dañuy xëy ñàkkuñu, yoruñu dara ca kaw ga, ñu ñëw ci taax yi làqar ci yóbbu delsi. Loolu nag bu ñu ko dund, ñoom bu ñu ko dund duñ ko xam. Waaw, boo ci amul mbokk itam doo ko xam. Léegi nag ngir loolu maanaam day njëkk xam ne réew mu néew doole lañ yor. Ndax fi mu ne gis nga fi mu ne boo demee ci yenn réew yi daanaka suufu Xelkom sëpp mën ngaa gis benn benn baykat bu ko am. Ñoom duñ góob, duñ deq, lépp machine a koy def. Léegi ñun ak xam nga ne àgguñ foofu. Nga xam ne gi tax sax bu ñu ko amee mën nañ ko fajar ba def ko mu ne léegi lépp am nañ machine pour loolu. Seen suuf sëpp dafa néewati, duñ am ay doo daan, duñ am dara. Daanaka benn wat ak moroom du daje, benn wat ak moroom du daje. Xool aju Màkka gi ni mu toll, loo ci dégg accident, lu tax benn wat ak moroom du daje? Léegi loolu mënoo ko am Dakar, mënoo ko am Touba, te ñooy capital yu mag yi. Asa àll bi yenn tëli yi baaxut, yenn déviation yi baaxut, buñ koy réparé, réparé bi du baax. Bu ñu koy tëli ñaari duñ ko topp ba tëli bi jël forage yu 100 % bi maraam. Loolu ñi ciy jaar loola du jig yooya wata kardaa yu dagg ak quartier bu toj ak yooyu rek lay indi. Léegi nag ginnaaw làqar ci ba mënu cee ñàkk, te ñoom xam nañu làqar ci mënu cee ñàkk, xam nañ ko. Watay rim yi ngay dégg lépp fi mu ne làqar cee ko fi bàyyi, waaye ko sañan lu walaa bala nga yem. Ginnaaw nag loolu moo ci am, dañoo war a indi solution boo xam ni dañuy fexe ba accident yi moom lu koy tax a wàññi ko ñu def ko. Li ci des nag ñu ba ko noonu. Loolu li ma wax nii bu ñu ko defee grève bi dañ. Waaw, maanaam bu ñu leen waxee. Waaw, loolu lan la am ndax client bi demul. Dégg ma la wax, ñu yor ay rakkal ak yooyu nga xam ne dañuy jógee ca kaw ga làqar ci dara yóbbu, ñoom dootuñu jóg. Xam nga kon ñoom dundatuñ. Ñooñu ñoo gën a sonn sax fi mu ne xamoo ni ki yor wata bi, ndax ki yor wata bi moom lu bon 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 bu yoree leneen xëy na mu jàpp ci. Waaye fi mu ne ñooñu ñu jàpp ne ñoo am coono, wata bi moo am coono. Déedéet, nit ñi ñoo am coono. Ndax boo yéegee ci kaw porte bagage sa xol seddut. Orel yi ngay gis ñu dugg ci kaw yi porte bagage wala wata boo xam ne bii 40 la mën a daw, bu doxee tuuti nga ubbi capot bi seral ndox mi, ku ci dugg ko ne sa xol seddut. Li waral nag nit ñi di ci dugg ngir ñàkk pexe moo lay xamal ne la crise moo indi loolu. Crise moo indi jafe-jafe yi ngay dégg. Su boobaa nag fexe ba accident yi wàññi ko moom mën nañ ko. Mooy wata bi ki koy yor na ko man maîtriser ko bu wóor, di ko yeb itam lu mu attan. Ñii nga xam ne ñooy laaj versement ñu xam lu jaadu. Xeeti gasoil yooyu liñ ci mën a, li gouvernement bi mën a wàññi mu wàññi ko ngir dimbalee ko nit ñi. Loolu fii ne lii ngay laaj ni moo la dikkeel, waaye moo am ci ordonnance yi, moo am ci opération yi, moo am ci ñi nga xam ni dañoo am urgence dara. Ba ci accident yi ngay dégg ñu naan la da ngay woote ba bëgg a dee sa sapeur lu ñëw, lu ko def ñàkk a doy gi, ñàkk a doy sapeur yi moo indi loolu. Ginnaaw nag dara doyut, lenn minute dañ ko bëgg 100 %, maanaam nag ñeb ñebal gi du ci mën a ñàkk. Ñeb ñebal gi nag boo ko nangoo ñeb ñebal ci tëli yu bon yi, nangu koo ñeb ñebal ci jiwu baaxul bi te kenn wutiwu ko, war a mën a ñeb ñebal nag transport bi. Waaw.
État bi nag nee na comme daw guddi gi, daf daw guddi gi daal, guddi gi.
Loolu lépp mënees na ko lijjanti ci seen diggante ñoom ñiy dawal, waaye man jàmmi nit ñi ci lay wax.
Ndax loolu mën naa nekk?
Waaw, xam nga loolu lépp buñ ko réglementé, Buñ ko réglementé, ndax fi mu ne loolu dañ ko seetluwul nii, dañ ko ubbiwut ci xel. Waaye fii ne bu ñëpp jógandoo itam accident amaat. Maanaam boo nee bu kenn jóg jóg guddi, bu ñëpp jógandoo jaarandoo ci yoon wi, ki waroon na daw guddi daw bëccëg bëgg a dabaale lee, waroon na daw 80 far daw 120 mu amati. Waaw, maanaam lu ne wéyee ci xel dafa gën. Waaw, lu ne wéyee ci xel dafa gën. Waaw, nañ koy def rek te di ci jiital xel tey waxtaan ak mag ñi. Waaw.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.